Sallallahu ala Muhammad. Déglu ma, ma jox la salaatu bu yomb, salaatu goo xam ne loo bëgg ci àddina mu jafe la, salaatu gi moo ci gaaw. Salaatu goo xamante ne mboolem looy wut ci àddina, salaatu ala nabi moo ci gaaw. Sunu yaay Xadisa moo ëppoon alal ci jamonoy sangu sang yi Sayyiduna Muhammad. Lan moo ko mayoon? Mooy bëgg gi mu bëggoon sangu sang yi Sayyiduna Muhammad. Ana sunu jàmbaar ji Sayyidina Omar ibn Khattab, lan moo ko mayoon loolu? Muy bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow mi di ma seetaan te bëgg alal ju bari ju lay dikkal ba nga mujj yéemu ci Yàlla, defal salaatu gi ma lay wax. Man de mos naa tabaa ko mosee, sant naa Yàlla de. Ci laa tëdd ci clim, ci laa yéeg avion, ci laa am kër gu ma moom, ci laa am oto bu ma moom. Wallaahi wa rabbul kaaba, lu ma bëggoon ci àddina, sama borom dimbali na ma ba mos naa ko. Amut nag lu dul Yàlla mi ma ko may ak daraja yi bëgg gi ma bëgg sangu sang yi Sayyiduna Muhammad ak julli ci sëlmal ci moom, moom rasulillahi mooy solution bi. Yow mii di ma seetaan te bëgg jariñu salaatu gi, maa ngi lay ñaan soo ma partagé sama vidéo bi 50 personnes dugg ci commentaire yi, jullil ma ci sangu sang yi, mboolem aajo bu nekk sa xol, yal na ko Yàlla saafara. Te waxtu wuñ ne laa jëyi ci biir bàmmeel, maa ngi ñaan ci barket Alquranul Karim, Yàlla nga gisanteeg rasulillahi, Yàlla nga àggale saw yoon, Yàlla nga gudd gudd fan, dund ba doyal bi jaahi rasulillahi. Defal salaatu gi ñetti yoon soo xëyee ak booy tëdd. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan daaimatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan daaimatan. Soo ko defee nii ma la ko waxee, nga def ko ñetti yoon dong ci bis bi, sama borom dana la yëkkati, dana yëkkati sa dund, dana la barkeel, dana barkeel sa dund ba loo dugg barke fekk la ca. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soo ma partagé sama vidéo bi, Yàlla nga am ndam àdduna ak laaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.